Ñoo ngi leen di nuyu ku su nekk turam ak santam, dal leen ak jàmm ci xibaar. Pape Alé Niang daal dinay génnaat def ay révélation. Kàddu yi nga xam ne nag daal dina koy wax moom Pape Alé Niang, mu ngi dal ci kaw ñi nga xam ne nag ñoo di chef de religieux, maanaam ñi nga xam ne ñoo di kilifa diine yi. Moom Pape Alé Niang muy wax que ne nag ñi nga xam ne ñoo jiite nekk ay kilifa war a wax ci réew mi jamono ji nga xam ne nag réew mi nee na tekk tekkaaral, metti na lool, ñu noppi ne patt pataaral. Bu dara xewaatee nag seen patt pataaral googu ñu def nañ ci continuer. Du suñuy kàddu, kàddu yu Pape Alé Niang la. Muy wax nag ñëpp gis nañ ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, li nga xam ne moom lañ ko koy def, te ñëpp dañ ne tekk, kenn génnut àddu. Kon nag bu affaire yi sensé, ñoom ñëpp seen noppi googu ñu daal di noppi, nañ ci continuer. Kàddu yu Pape Alé Niang la. Mu mel ni nag dafa am loo xam ne daf koo metti réew mi, ni nga xam ne noonu lay doxee, kilifa yi daal di noppi ne cell cellaal ba nii nii kenn génnul daal siy wax. Gis ngeen ki nga xam ne nag moo di Ousmane Sonko jamono ji, mbir yi ni mu koy dale, tolof tolof yi nga xam ne mu ngi koy dund, am ñu ko koy teg, ñu xam ko nekk ne patt pataaral. Lu ni mel daal moo metti kii di Pape Alé Niang ba tax mu génn di si wax. Mu leen di xamal que ne nag xaalis bi nga xam ne sax nag ñu ngi leen ziyaare di leen ko jox, mu nekk xaalisu réew mi, nañu xam ne ñooñu bi nga xam ne dañoo nekkoon ay opposant, daawuñu yor xaalis bu ni mel. Bi nga xamee ne nag daal nañ leen di fal, la ñu yor xaalis bu ni toll ñëw di leen ko jox. Mu nekk kàddu yi ki nga xam ne nag moo di Pape Alé Niang. Mu mel ni dafa am loo xam ne daf koo metti loolu moom mi di.